Waaw, yow mi daan xuloog sa maçon ci liggéey bu jaaru yoon ak liggéey bu baaxul, sa jaaxle jeex na. Jëmal seeti entrepreneur ñu koy wax Dame Gueye maçon, dëkk fële ci Touba dara lu baax laa, di liggéey liggéey boo xamante ne si ne lépp dafa tegu ci temps, liggéey boo xamante ne si ne ku fa jaar sa xol de seet, liggéey boo xam si ne doo xuloo moom ci da ngaa jeexal sama ciment, ci da ngaa yàq sama fer, ci da ngaa yàq sama béton, lépp da koy teg ci yoon ak ay normes yoo xamante ne si ne ci dimension net. Dame Gueye entrepreneur dëkk fële ci Touba dara lu baax daal, liggéey bu sell ca set te wóor ak liggéey bu garanti, ànd ak ay nit ñu xereñ ñoo xamante ne si ne képp kuñ liggéeyal ndeysaan sa xol dina sedd. Waaw, yow mi daan xuloog sa maçon ci liggéey bu jaaru yoon ak liggéey bu baaxul, sa jaaxle jeex na. Jëmal seeti entrepreneur ñu koy wax Dame Gueye maçon, dëkk fële ci Touba dara lu baax laa, di liggéey liggéey boo xamante ne si ne lépp dafa tegu ci temps, liggéey boo xamante ne si ne ku fa jaar sa xol de sedd, liggéey boo xam si ne doo xuloo moom ci da ngaa jeexal sama ciment, ci da ngaa yàq sama fer, ci da ngaa yàq sama béton, lépp da koy teg ci yoon ak ay normes yoo xamante ne si ne ci dimension net. Dame Gueye entrepreneur dëkk fële ci Touba dara lu baax daal, liggéey bu sell ca set te wóor ak liggéey bu garanti, ànd ak ay nit ñu xereñ ñoo xamante ne si ne képp kuñ liggéeyal ndeysaan sa xol dina.